Mbokk yeeg xarit yu ñuy seetaan, nuyu nañ leen, di leen ziara ba tey, di leen jox seen wàccuwaay, ndax kenn ku nekk fekk nañ la fa nga toog na la jàpp loxo. Di ziar ñi ci hôpitaux yi, Yàlla fëgg seeni bopp ba ñu delluwaat seen biir kër. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, Yàlla musal leen, jéggal leen ba dootuñ fa delluwaat. Tey nag sama plateau day ala doome, ndax ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa wàcc ci wàllum comédie, ñoom laa dalal tey. Loolu.
Waaw, mais Cece Mbere.
Maa ngi lay bàyyi nga nuyoo waa àddina.
Waaw, salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna. Ginnaaw bi ñu santaate Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, di ñaanal suñu yaay ji nga xam ne dafa dem, Yàlla na ko Yàlla jégal bàkkaaram te xaaru ko àjjana. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ziar, di béggee seen xarit, seen doomu nday, seen rakk Jackson. Tur bi dëgg nag Chérif Ndiaye la, mais Jackson, am ñu naan Lolo, am ñu naan Abdelkader Maksuusa. Waaw, tur bi daal daa bari daal, macha Allah.
Macha Allah. Frère, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu, di nuyu Jackson bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci invitation bi, di wax ne sama xol seet na lool, di wax ne nag xam naa du ñu xuusandi, dañuy bàyyi li nga xam ne moom lañu moo ñu fi indi, incha Allah. Daal di koy matal Cece Mbere.
Incha Allah. Comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen yoonu art dama koo bëgg, parce que li nga xamante ne mooy art la ñuy yëkkati. Waaye man sama yoonu art dama ciy boole ñi nga xamante ne nii mooy ay jeune talent lañ, moo xam dañoo bëgg art, nekk ay xale yu ndaw di mën li ñu mën nag, nekk seeni ruq, ñooñu la ñuy génnee pour àddina xam leen. Ah, du dëgg?
Waaw, Cece Mbere, da ngaa baax rek, da ngaa baax rek, ndeysaan.
Danga ñàkk ñaan yow.
Yow mii da nga baax, xam nga invité ñun ñi nga xam ne matagul dara ci aar rek.
Yii, mais yéen maa ngi yéen joué nañ.
Waaw.
Lu neex. Ma leen di bàyyi rek ngeen doxal.
Ah, kon da ngaa bëgg daal ñu ubbi programme bi daal.
Waaw, doxal.
Waaw, ba tey jàng day jàng ni la ko gars yi defee, yi jékki-jékki rek ubbi ne la ubbil waaraate kat bi Seydou loo may jox.
Comme que léegi daa bëgg nu ñu ubbi. Nan ubbi rek daal di bëggal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan.
Waaw.
Waaye Cece Mbere, ku ne xam ne dañoo toll ci réew moo xam ni mbëggeel da ca am solo. Dañoo toll ci réew moo xam ne bëggante dafa neex. Dañoo war a bëggante. Te ki ngay bëgganteel war ngaa mën a xam bëggante bi mooy lan. Yow mii xam nga animatrice nga.
Waaw.
Ku la laaj ci caméra mi war nga koo wax.
Waaw.
Micro yaa ngi ko koy wax. Waaw, boo nekkee ci mbëggeel war ngaa mën a xam lan mooy mbëggeel waaye.
Dëgg la.
Moom la la war fas yéene nag defal ba mu neex. Ma daal di koy ajal moom mu daal di kii. Léegi nag am na lu ma géntoon démb. Dama la koy daal di jox. Nga daal di ci foofu la neex.
Aca kon.
Roméo et Juliette, waaw.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna, mbokki xibaar 221.
Roméo et Juliette yaa.
Ku ne xam ne ne mbëggeel Roméo ak Juliette dañ ciy am solo, am ci wàll.
Roméo et Juliette.
Seydou, Roméo et Juliette, ku wax mbëggeel sa xel day dem ci ñaar ñooñu.
Roméo et Juliette, waaw.
Seydou, Roméo mu ngi dëkk dëkk bu ñu naan garage géej, waaye Juliette ma nga dëkk dëkk bu ñu naan Mbeteet.
Roméo et Juliette, waaw.
Seydou, Roméo nee naa la ma nga dëkk garage géej, waaye Juliette ma nga dëkk dëkk bu ñu naan Mbeteet.
Roméo et Juliette, waaw.
Seydou Baba, Roméo boo bëggee dégg dëgg xamul woon Juliette, Juliette xamul Roméo. Ñoom ñaar ña nga daje ca guerre boo xamante ne ma nga woon boori get seere.
Roméo et Juliette. Kon Roméo et Juliette, waaw.
Defal ndànk ma lay noq.
Ah, kon maa ngi jégalu.
Roméo ak Juliette ña nga daje benn guerre bu nekkoon ca get seere. Seydou, ñoom ñaar dama bëgg nga benn bennal ma wax la nu ñu def ba xamante ba bëggante, looloo andi mbëggeel.
Kon tey ñu wax leen seen diggante ñoom ñaar.
Seydou, Roméo daa mënoon lekk ba chaque jour danaan lekk ñeenti ndabi, ñeenti ndab yoo xamante ne ni laax la yam. Juliette mën a lekk ba chaque jour moom it day lekk juróomi ndab yoo xamante ne ni cereeg ñeex la yam.
Yow Roméo et Juliette, leeral ko yow.
Ñoom ñaar di lekk, kii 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 di lekk ba seeni biir fees, ñu toog 4 fan yoo xamante ne ni ci ñoom ñaar kenn demu ci duus.
Roméo et Juliette, waaw.
Seydou, ma ne ñoom ñaar ban dajee ca dëkk boobu ñu naan get seere, kii lekk ñeenti ndabi laax, kii lekk juróomi ndab yoo xamante ne cereeg ñeex la am.
Oh, Roméo et Juliette.
Seydou, kii toog 4 fan demul duus, kee toog 4 fan demul duus. Ma ne Seydou, laax di daw ci biiru jàmbur, cere di daw ci biiru jàmbur, daw goog muy daw nag ku ne di sentir sa bopp, jékki-jékki guerre ba déclassé, kii di xeex gauche, kii di xeex droite, kii di xeex gauche, kii di xeex droite, ñu jékki-jékki seen biir yëngu, nu daw daje ci ginnaaw sàkket, kii toogee gauche, kii toogee droite, kenn gisul sa morom.
Ah, yow mi sopp mbëggeel defal nii ma wayal la. Ele ole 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 l'amour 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 eh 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 l'amour Roméo et Juliette yow.
Seydou, ci l'amour goog laay wax ak Yow ba ñu toogee gauche, kii toog droite, Roméo tàmbali, Juliette tàmbali, Roméo di wàcce, Juliette di wàcce, Roméo di wàcce, Juliette di wàcce, Roméo di wàcce, Juliette di wàcce. Mu jékki-jékki ñoom ñaar seeni wàcce, xet gi di daje ci air bi. Xetu Juliette songu xetu Roméo. Seeni xet ci moom fa la mbëggeel jóge, seeni xet moo dajaloo ci air bi. Roméo tourné xool Juliette ne ko: "Waa, mais loolu lekk yow?" Juliette ne ko: "Li nga lekk laa lekk." Ñu kottante, xam ne ñoom ñaar dañoo war a ànd ñoom ñaar. Seen xet ca kaw la dajee. Ñu tourné, ku ne xool sa morom, ci sa morom. Kii ne ko: "Xet sa xet gi bon na." Kii ne ko: "Sa xet gee gën a bon." Ñu kottante ñoom ñaar.
Ñaari gi bëggante loolu, waaw, mbëggeel a ngi noonu, foofu la sosoo daal yow kii.
Kon man histoire bi xaw ma ko nii, ñeneen ma ko leeralal.
Fa la sosoo.
Mais dafa am ci loo xam ne dama la ci gisoon nga yëngu ci, muy jigéenu banlieue ak jigéenu ville. Noonu la, ah, jigéenu banlieue, jigéenu ville. Waaw.
Nga nag loolu keroog dañ ko def ci benn émission. Message bu ne jot naa ko, ku ne di ma saaga naan da ngaa yabaateeg jigéenu banlieue. Xam nga ñun ay banlieusards lañ. Mais xam nga dañuy comédie rek.
Doomu
Banlieusard nga. Boo bëgg mën nañ cee ñamalaat nag, mais nag yaa jël risque bi de.
Waaw, ay ca na ci dem.
Xibaar 221, yéenay jël risque bi. Lu nu wax yéen tegee leen ko seen ndodd. Aja Seydou, doxaloo ñu dem.
Mbokki Kër Massar, mbokki France, mbokki États-Unis, mbokki Tambacounda, te ñu wax leen mbokki àddina o tap ma bala ma avancé, jigéenu ville ak jigéenu banlieue.
Seydou Ba, ba tey dañuy waxtaanee jigéenu ville, jigéenu banlieue. Damaa bëgg yow mi jàkkaarloo xibaar 221, xullil sa bët na mel ni jaan ju mel ni lakk luy gunóor, nga xool luy jigéenu ville ak jigéenu banlieue nga. Bu dee ville waa nga, yaa moom. Bu dee banlieue nga, yaa moom. Xibaar 221 ñoo ñu wax loo.
Dañuy dugg lool direct ci waa ji, moom mooy wax ma jigéenu ville nu muy mel.
Seydou, jigéenu ville boo nee bërët daa départ xool ko, da ngay xam ne kii ville waa la.
Jigéenu ville nu muy mel suma
Seydou, jigéenu ville boo xoolee xar kanam gi da ngay xam ne kii c'est un ville waa.
Jigéenu ville nu muy mel suma
Seydou, jigéenu ville day bëgg teewam, bu xeesee day téye, bu ñuulee day téye.
Jigéenu ville yow mi.
Seydou, jigéenu ville du parfum wu xet gi ci boppam day ne ci moom, parce que noonu lay bind, noonu lañ ko Yàlla bindee mu ànd ak moom.
Ay waay, jigéenu ville la mel noonu.
Seydou, jigéenu ville bu solee greffage, greffage du xeeñ karité, greffage du xeeñ naw mi, du xeeñ dara, greffage naturel lay sol.
Ay waay, jigéenu ville la mel noonu.
Seydou, jigéenu ville day yor ay tur yu neex, ay Eva lay yor, ay Chalimata, day yor ay Khadija, ay Aïcha, day yor ay tur yoo xamante ne nii boo ko déggee da ngay xam ne kii c'est un vilain.
Ah, jigéenu ville yaa mel noonu.
Seydou, jigéenu ville bu ëmbee da nga koy naw, bu ànd ak jëkkër ji day def bras dessus bras dessous, ànd ak moom, sol ay càpp, sol lu rafet, nga xool ko kontaan ci moom.
Ah, jigéenu ville la mel noonu.
Seydou, jigéenu ville bu maquillage oo, maquillage ba day simple ba kanam gi boo ko xoolee day lar xat yi, nga xam ne kii c'est un villageois.
Jigéen, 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 ji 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 jigéenu ville la mel noonu.
Seydou, bàyyil jigéenu ville ndax loo wax ci ñoom. Seydou, jigéenu ville xam nga mu neex ma.
Mun mel.
Seydou, jigéenu ville même tout day waane. Jigéenu ville bu yeewoo ba sangu ba ñëw toog ci table à manger bi di lekk, bu ñëwee dina: "Maman, ça va? Comment ça va? J'espère que tu vas bien. Maman, où est le pain?" Day jël pain bi dagg, où est le beurre? Dagg ci beurre bi def ci moom. Jigéen ñi: "Maman, où est le croissant? Où est le café? Où est le lait?" Yooyu noonu da koy neexal. Xam la sol baignoire, sol ay dàll yoo xamante ne nii boo ko sax kontaan. Koo koy jigéenu ville.
Kon laalal ci laalaake gi gaa yi doon xaaree jigéenu banlieue.
Seydou, jigéenu banlieue boo nee rek boo ko xoolee nga xam ne gis na banlieusard.
Jigéenu banlieue nu muy mel.
Boo déggee tur bi da nga xam ne banlieusard la.
Jigéenu banlieue, waaw.
Ndumbe lay tudd.
Ndumbe.
Baa mu tudd Xujja.
Xujja.
Baa mu tudd Penda.
Penda.
Te yow tur yoo xamante ni ku ko dégg daw.
Ah, baa ñu koy woowee Daba. Ah, jigéenu banlieue nu muy mel.
Seydou, jigéenu banlieue, baal ma, Yàlla ma Yàlla jéggal, boo xoolee tànk yi. Lu mu xat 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 dina am daggitu xar boo xamante ne mën nga ci dugal Malboro.
Ah, jigéenu banlieue mel noonu.
Seydou, jigéenu banlieue boo nee jàkk xool ko, bu xullee bëti, bu reetaanee nga daw.
Jigéenu banlieue moo mel noonu.
Mën na reetaan, day bëgg des fois day bëgg a sarmantal, day bëgg def affaire biir fekk mu
Ah, jigéenu banlieue mel noonu.
Jigéenu banlieue bu solee gërëma xool ko day bari qualité.
Ah, jigéenu banlieue yaa mel noonu.
Jigéenu banlieue bu ëmbee da nga koy xam, day mel ni politicien.
Ñëwal.
T-shirt Senghor lay sol.
Ñëwal.
T-shirt Abdou Diouf.
Ñëwal.
T-shirt Laye Wade.
Ñëwal.
T-shirt Macky Sall.
Ñëwal.
T-shirt Idrissa Seck.
Ñëwal.
Boo ko xoolee ne ko jàkk da ngay xam ne kii.
Ah, jigéenu banlieue moo mel noonu.
Léegi jigéenu banlieue buy sangu, boo ko rombee jàkk xool ko, sarbet bi day mel ni ku dëkk Kenya, léppay xotteeku. Mu sol siwo boo xamante ne nii, ah, mu yor siwo boo xamante ne nii.
Waaw.
Boo ko yëkkati da ngay foog ne Balla Gaye bu la nuyoo, bu ne la jàpp loxo. Da nga naan da yaakaar ni kii mbër la.
Jigéenu banlieue bu defee nii poqotaanam, sa xol day neex, nga yaakaar ne aw day ñàkk yow. Ña li ci garaaw mooy ñoom seen ñàkk. Jigéenu banlieue kon yeggalil.
Seydou, jigéenu banlieue. Tur bi naqari na.
Moom.
Mais des fois day bëgg a dox dox yoo xam ne maîtriser wu ko. Seydou, jigéenu banlieue xam nga mos a def.
Waaw.
Seydou, jigéenu banlieue bu ñuy wax Maam Sanu.
Waaw, Sanu.
Danoo toog di waxtaan, mu ma Jackson, damaa bëgg nga invité ma Almadi.
Almadi.
Ma ne ko ok, amul benn problème. Yàlla dogal moom xaalis.
Waaw.
Seydou, ñu jël taxi ma ak moom. Oto bi daw ba Grand Yoff. Mu ne ma Jackson, fàtte naa laa laaj. Mais bu ñu demee Almadi, loo ma jëndal? Ma ne ko mais bu ñu Almadi, pizza laa la jëndal.
Pizza.
Mu ne ma wuy sama ndey, man xam li ma bëgg pizza.
Xam nañ ko de ñoom.
Ma ne ko da nga bëgg pizza? Mu ne ma billaay ak maa bëgg pizza. Yàlla bu ko teg ba siw ci diwtiir.
Diwtiir
Ma ne ko mais chauffeur, est-ce que doo Casamance kii daa mel ni.
Jackson, wàññi loolu. Bu ko def diwtiir, def ko ketchup, may leen sens.
Maa ngi nii sans maquillage laa.
Cece Mbere mi jigéenu banlieue la.
Jigéenu banlieue bu maquillage da ngay du mën a gestu.
Maa ngi maquillage ma jigéenu banlieue. D'accord ma waa banlieue dañoo mën a sañse, dañoo jonga ma am classe, parfum yi neex la ñuy xeeñ, d'accord ma. Mais du ma la bàyyi nga noppalu benn yoon. Dañu am lu ñu tourné woon, mu nekk lu neex ba mujj ñu ko teg ndax neexaay bi ëpp. Ah, muy fi nga nekkee sëriñ, ngay làkk naar, firikat bi di la firi. Loolu foog nga ñamal ma ci tuuti. Loolu ma dund noonu, bëgg naa ñi ñuy seetaan dund loolu.
Waaw, xam nga. Ren joué nañ ko ren, bu kii moo nekk ren sketch bu joué ak kooru ma jambal.
Waaw.
Kii moo ci nekkoon maa.
Malan, malan?
Kooru ma jambal.
Ma jambal moom lan la moom?
Ma jambal koor gi noonu la tudd, ma jambal.
Ah, ma jambal.
Ren ci lañ joué, ñu ne ñoom Cheikh Lo muy TikTok ak
Waaw, temps booy.
Mais kii nii moo ci joué rôle mara comme ni ma joué woon fële ca Cheikh TV. Maa ngi dégg tudd bu dee tudd war
Waaw, garaawul, garaawul, am solo.
Loolu dafa noonu lu garaaw. Xam nga ñun dañ naan chaque jour art pour mu gën a neex foog nga nekk polyvalent. Ñun dañu bëgg di jouer di nekk polyvalent pour fu ñu dem rek, lu ñu jox ñu joué.
C'est vrai.
Foofu noonu ñu joué fa loo xamante ni loolu mënta doon daw parce que loolu noonu jour boobu dafa bëri comédie ba doo sa
Tarkaala comédie ñoom Diop Fall 2.
Waaw.
Mor xëbër xëbër, maa ngi koy nuyuwaale.
Waaw.
Tout le monde, artiste comédien yu bëri ñëpp ñu ngi toog ak artiste comédien yi tamit ñu ngi woon toog.
Sama manager de mise en scène bi mooy authentique.
Authentique mu baax mi.
Maa ngi nuyu Pierre Ndiaye. Sama waay la, sama lépp la, maa ngi koy nuyu au passage. Maa ngi nuyu ñëpp ah.
Waaw.
Mais Pierre moom dama koy nuyu bu baax a baax, sama waay la, sama tuur la. Di nuyu suma manager, fàtt naa ko nuyu, muy authentique. Sama jigéen la ñooñu ah. Ku lim da ngay daal di jiw.
Dëgg la.
Mais dama ne loolu dafa garaaw parce que loolu noonu, mise en scène dafa joxe man, maanaam mise en scène scénario dafa joxe ne man sëriñ bu déggul olof laa.
Waaw.
Léegi Ibulaay moom waroon jotali.
Waaw.
Mais Ibulaay dafa neex Père Kid. Au passage maa ngi koy Ay Diop Fall 2.
Diop Fall 2. Waaw.
Mais loolu man ne fa naa salaamaaleykum yaa kalla jàlla minal allah xala mais di làkk loo xamante ne amul ci dictionnaire.
Mais loolu dafa neex.
Non mais
Loolu dafa neex, loolu bëgg naa ngeen may ñu ci.
Non mais
Te yaa xam mooy du yaay doon sëriñ bi wala moom, mais loolu moom di ngeen ñu ko ñamal. Waaw. Waa xibaar 221 gis.
Lu ñu ci war a Loolu lu ñu ci war a ñam rek laa bëgg a xam.
Ñamal leen ñu ci rek.
Mais loolu bu doon
Waaraate bi rek, firi bi. Comme ni nga doon def sànq la. Lan amee lan rek lan sànq. Waaw.
Roméo et Juliette.
Waaw, ak et Juliette noonu la woon rek.
Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki alaxira. Tey nag ah Cece Mbere daal di koy invité. Fas yéene nag mu waxtaan ak yéen ci naar, waxtaan ak yéen ci arab. Ah, am lu mu la jàngal.
Ak réew mi sax ni mu mel nii.
Fi réew mi toll ci rey gi fi mu toll.
Ma yàlla ñu ay ñaan surtout.
Moom kay waaw kumba kay yow Cece Mbere yaa ko laal. Gannaaw moom nag wolofam daa xaw a des. Sànq boo déggee wolof yim yofe maa ko branché.
Waaw.
Ndax man damaa yor benn sondel boo xam ne dama koy branché ci poosam.
Gis naa la nga koy taal sànq.
Ah, kenn du yow Cece Mbere, wàññil kiis ngin waaw, loolu dafa neex. Kenn du yow. Yaa jalbal xadaalin fil kulli jabla xaal.
Lazizun kalimun talimun yaa axlaman cala kuli.
Yaa ci kulli malka.
Kaasamal xaala.
Kat min kulli.
Kalla.
Kan waaw kay ndeysaan Cece Mbere nee na adduna bi ni nu koy seetaani dëkk bi toj na. Ray gi bari na. Li tax mu ne ni bakkate yee doon waaj a génn. Mu jël ko ci leeram Ajaat ko moom la war a sangee ñi nga xam ne mooy àdduna. Wakil sala.
Laysa Cecembere.
Wala Cecembere.
Kalimun kalla laata ka alal ki mana kalla alal zula kala.
Yaka yata kala malkuli de.
Kalla jala.
Fi juuli ka.
Jalla.
Ah, Cecembere nee na bu fekkee amoo jëkkër, moom boo toogee fii mu wax la ko.
La.
Bu fekkee am nga jëkkër, boo toogee fii ah.
Laysa Cecembere.
La ka Cecembere.
Kalimun kalla.
Waaw.
Laysa kala alal killa mana jalla.
Ah, maa ngi tuub ba léegi de, maa ngi tuub ba léegi. Nee na bu fekkee ne yow ni ngay doxee baaxul, nga ñëw mu dimbali la, jàngal la dox. Cece kala ja.
La.
La.
Laysa Cecembere. Kalimun kalla laata laata kulla faale aman sali.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Cecembere, maa ngi tuub tey jéggalu, yeesal saak njéggal. Nee na ba ngay dugg ci oto bi yaa ngi sol yére bu weex wala.
Mi ngi noonu, lépp rek ci talent bi la. Nee naa leen fépp fu ma leen cukk rek da ngeen a ñëw ci talent bi. Mais instant bi ban groupe nga nekk di jouer? Parce que talent bi nga am, macha Allah, parce que gis naa la da ngay jouer nice, dañuy reetaan bay bëgg a dee. Kan nga nekk di liggéeyal instant bi?
Waaw, fu mu ne nii nag, en ce moment là nag, li may ñi ma ki may gën di liggéeyal, li may groupe bi may liggéeyal, groupe boobu presque am ñoom kër fa lañ dëkk, ku ci mel ni kii la, ay man, ay Alaaji Njaay, ay Papa Mbaye, ay Pierre. Parce que loolu Pierre moo ko dirigé, mais en même temps authentique lay coordonnel. Ah, ay ñoom Baye Teetois, ay ñoom Cheikh Leroy, ñu ngi yor benn groupe boo xam te ne la plupart def nañ kooru ma jàmbat, en même temps ñu ngi def expert. Expert maa kii ñu ci nekk ak Cheikh Leroy, acteur principal yi. Mais léegi mu génn incha Allah. Kon groupe boobu ñu ngi am ay projets yu liggéey. En même temps nag, ku ne boo amee leneen loo war a joué ji, da nga koy joué ji. Par exemple bu la Feex soxlaa wala Walf wala TFM, da ngay dem joué ji ko yow.
Wala xibaar sax da ngay ñëw.
Waaw, wala xibaar lu ma doon rek. Soit na la woo rek wax la projet bu jaar yoon, ngeen waxtaan yéen ñaar. Bu dem nga manager nga seq ko moom, nga dem liggéey ko. Boo paree nag, bu la ñee soxlaa projet bi dañoo toogoon waxtaane ko, bu ñu la soxlaa nga ñëw liggéey.
D'accord.
Waaw, noonu la.
Dama la gis ci clip bu Pape Diouf bi, mooy góor day dëgër bi. Nga nekk ak ki nga xamante ne mooy Ibou Laye, Pilincu ak yow. Yéen ñaar dama defoon ni groupe la, parce que tout le temps yéen laa doon gis.
Waaw, xam nga nag.
Mais léegi gis naa ku nekk yaa ngi def sa yëfu bopp. Ah, nu mu demee noonu?
Xam nga Non, groupe boobu noonu, ma dama naan authentique moo ko moom, presque moom moo ko créé woon.
groupe bi dafa tas wala nu mu fa demee?
Parce que kooru télé bi ba ñu koy joué Fekh TV, Mor Xobar Xobar, maa ngi koy nuyoo passage, moom ak Diop Fall 2, ñoom ñoo nekkoon les acteurs principaux. Xam la.
Waaw.
Mais man ba ma ci soxlaa, authentique daf ma woo ma ñëw joué. Ba ma ñëwee joué, peut-être li ma joué neex gars yi di ma ci joué lu bari.
Waaw.
Parce que am naa ci ay séquences yu bëree bëri.
Waaw.
Après Ibulaay fa lañ xamante, Ibulaay man xaw ma ko woon, Ibulaay Perking fa lañ xamante nekkee gain. Après authentique andi Pelencu. Après nag xam naa groupe boobu noonu moo nekkoon kooru télé, parce que projet boobu lañ bokk. À part ça bokkaatuñu woon beneen projet. Mais nag man mi sens, des fois sens la demee, góor day dëgër Pape Diouf, man waruma ci woon joué. Waruma ci woon joué parce que dañ ma njëkk a woo, autant dafa ma njëkk a woo ne ma da ngay joué, ma toogaat ba guddi gi mu waar ma ne ma noo bokkoo, ma ne ko amul benn problème, ma dem dox sama soxla. Ci suba ma xëy mu waar ma ne ma mujj ñëw tourné. Après la ay benn jour 22 heures la ma war ne ma suba dañuy tourné clip Pape Diouf, bokk nga. Ma ne ko waa baax na, ma takk sama bagage dem, ma daja fa ak Pelencu, daja fa ak Ibulaay, ñu def lu rafet. Parce que clip boobu am na fu ñu yóbbu ci aar. Parce que ñu xam lu bari.
Waaw.
Fa la ñu xoolee dox ci mbedd yi sax, gars yi naan kii moo nekkoon ci patati patata yooyu noonu. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, waaw.
Mais naka nga dëkkee ak sa waa koñ? Parce que yenn jeune talent yi bu ñu commencé génn benn série wala benn clip, dañuy yëg seen bopp. Mais gis naa la ci koor gi, ah, damay gis yaa ngi toog sa gars yi ci bu mbedd mi tout le temps, say photo damay gis ci mbedd mi leen, maanaam da nga mel ni El Hadj Keita, parce que foo ko fekk moom mu ngi ci mbedd mi.
Waaw, man nag.
Yaa ngi dégg? Maanaam ci côté boobu noonu dama bëgg jeunes yi gën ci yeewu. Du da ngay génn benn clip defe ni star bu mag a mag nga. Yow ku la nuyu doo ko fay wala doo nuyoo, commencé yëg sa bopp di fay sa téléphone. Te fekk na yow bi nga bëggee siiw am nga foo jaar ba pare, ñooñu fàtte nga leen.
Waaw, xam nga Cecembere, génn clip Pape Diouf wala génn clip Waale wala ku ci mënti doon, bu taxee nga ay say mbagg rek yaa ngi nax sa bopp. Parce que mën nga siiw, mais bul fàtte ne yow li tax nga siiw nit ñee la seetaan. Mais kon nit ñooñu seetaan gënoo leen.
Waaw.
Da nga leen war a delloo njukkal. Wallahi dama dox ci mbedd yi, ay xale naan kii moo gën ci clip Pape Diouf bi.
Waaw.
Wala ay mag kii, mais dama ciy kontaan, dama loolu satisfaction la.
Waaw.
Mais nag du ma wàññi, du tax ma taxawee nii. Ñi ma daan àndal laay àndal ba léegi, fa ma daan toog laay toog ba léegi. Boo ma toogee sax du ma wane ne artiste la wala maa ngi def ak ñii lii wala non. Bu ñuy débat dañuy débat ci leneen. Man du ma bëgg sax di débat ci sama carrière. Du ma ci bëgg a débat parce que boo ciy débat mën nañoo jàpp ne da ngay waane waane, da ngay aju wala da ngay saaf. Du ma ko def. Man je préfère ñu waxtaan ci ay football ak yeneen ak yeneen. Bu ma génnee dem dox ci samay soxla boobu sama carrière nag. Loo ci gis boo ma waxee Bu doon lu baax mën naa téye, bu doon lu bon mën naa téye, parce que kenn xamul. Mais nag génn ci clip moom bu taxee ne nar a saaf wala nga nekk star di dox ci mbedd, boo rombee gars yi nuyu leen.
Waaw.
Parce que am na boo oyofee rek doo sonn. Waaw, boo oyofee doo sonn, mais nga bëgg a teel ak say mbagg yow foo jëm ba boo siwee Waaw.
Tojogoo fenn. Loolu la. Mais dafa am loo xamante ni xew na fi à 3 jours rek la jàll. Mu nekk naqar bu méttee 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 méttee. Képp koo xam ne yow artiste nga rek, comédien bi, waykat bi, artiste nga, yow da ngay dund art rek. Sa xol neexul jour boobu noonu, muy jour bi Njaay Kouthia génnee àddina. Ah, Njaay Rabesta, toujours Njaay Rabesta yaakaar mu nekk ku baax, ku baaxoon, ku ñàkkoon ki ñaan, ku bëgg kafoo ak ree. Ñu ngi daje woon anniversaire u Kaaw daaw Thiès. Ndeysaan, may xëcc loxoom pour ñu def interview, maa moom ñuy waxtaan. Mi ngi àndoon ak père bu xar, ñuy jaale père bu xar moom tamit. Di wax ne jaal bi ñëpp ñoo ko bokk. Ah, loolu lan nga ciy sànni?
Waaw, damay wax li gars yi naan kulli nafsin zaa'iqatul mawt rek. Bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Te ala kulli haal ñun ñëpp dañuy dem. Mu gaaw la wala mu yéex rek. Mais nag dañuy ñaan mu Yàlla mu yéex. Te defal lu gën ci ñun. Njaay mu nekkoon artiste moom ne modèle la. Njaay waxam bariwul, bu ma nee waxam bariwul mooy bu génnee rek dañ ko posé question. Mais à part ça doo gis Njaay ci ñàkk fayda.
Dëgg la.
Mu mën li muy def lool nag. Ma récupéré ko ci Facebook, ñëw estati ko.
Dëgg la.
Déggante ña warul dégg, maa yow déggante te yow jaale naal te yow moom buñ la jaale rek may jaale rek artiste.
Dëgg la.
Parce que yow yaak artiste yi moom
Man maa ngi doon dégganteeg Manumbe, lu ci ëpp sax moom moo ma ko ci doon leeralal pour ñu mën a dem jaale ci dëj ba. Manumbe maa ngi koy nuyuwaale
Waaw, jeex a tàkk. Kon yow moom buñ la jaalee rek jaale nañ ñëpp, parce que yow Njaay sa waay la woon. Waaw, di wax rek Yàlla nu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp te defal lu gën ci ñun daal.
Ba ma ñëw ba jooy ko.
Waaw.
Loolu lan la tamit?
Xam nga comme ni ko grand bi waxee rek. Tey am na ñoo xam ne duñ ci bàyyi xel. Tey bu taxawee ne la soo mag la, ñu bëri duñ ko gëm.
Waaw.
Te pourtant ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Waaw, mais ku ci nekk fi nga xam ne fa la Yàlla féete. Waaw, man su ma nekkee di xuus ci art bi nii ba léegi, moom laa def idole.
Ndeysaan.
Foo ma di dem loolu laay wax. Télé boo mën buñ ma mënti invité ci àdduna.
Boo ko deful sax réer.
Baat bii laay wax. Parce que moom mooy sama idole. Moom mooy sama seetu. Ci moom laay toog pour leneen joxaat ma.
Dëgg la.
Te bu ma toogee ak moom man li may joxe loo sax man sax duma ko sax xam.
Jàmm rek ngay am. Jàmm rek am. Waa émission bi na nga ko gisee?
Waaw.
Yoonu aar ak Cece tamit dama ci yokk ak Cece.
Waaw, loolu dafa Xam nga yoonu aar dafa rëy.
Waaw.
Xam nga aar moom dafa ngan, parce que tubaab bi dana l'art c'est la simplicité. Et la beauté c'est de l'art. Kon aar munoo koo xaymaa nen lu ngan lu vaste. Li gars yi naan géej mbambulaan mooy aar. Parce que ku ne ngi ci biir aar. Te aar dafa turu olof bi day ñëwaat day aare.
Dëgg la.
Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm. Defal la jàmm ci émission bii muy yoonu aar. Xam ne ku ne da cee war a gis boobu. Ak Cece léppay neex l'incontournable l'animatrice.
Incha Allah. Képp kuy artiste bëgg naa la nga ñëw ci émission bi.
Non, yow koo soxla day ñëw yow.
Incha Allah.
Yow koo soxla bu neexee Yàlla incha Allah day ñëw.
Incha Allah.
Waaw, ndaanaan nga.
Incha Allah. Gis ngeen gars yi li leen indiloon kafoore waxtaan am fis lépp. Li yëpp aar la, ambiance la. Nee naa aar dafa neex, gis nga kafoore kese la. Violence ñu ah defuñu dara lu ñaaw. Di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoo jàpp ci émission bi ah ba mu yemb, ki nga xamante ne nag mooy Fallou ak Youssoufa, Yàlla seen jàmm yàgg. Ah, ñoom ñooy jàpp ci émission bi. Nee naa la ñun dañu toog rek di wax, waaye ñi ci ginnaaw ñoom ñooy defar émission bi ba mu neex a xool. Di ziar nag waa Géejawaay gi ma jóge, di ziar ak samay waajur, di ziar képp koo xamante ni da ngay bëggee Cece Mbere. Ah, émission bi nag may naa ko technicien yi fii nii, Xibaar 221, ñoom daal laa ko may. Après mu jeex. Ay ca beneen yoon, beneen plateau, beneen ndaanaan, beneen artiste, ah fii ci émission bi yoonu aar. Ay ca.